Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 13 ci Dul Qiyada, muy weeru diggi Tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru juin ci atum 2023. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àjjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi ñeel li ma wuuteeg dëgg ci sa nammeel. Yow yaa gindi ku la soob jëmee ko ci yoon wu jub wa. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Allahumma hdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne ay dëkkandoom wóoluwuñu tooñaangeem du dugg àjjana. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yadxulul jannata man laa yamanu jaaruhu bawaa'iqa. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h32, 1 waxtu tegal 32 simili. Takkusaan 16h32, 4 waxtu yi tegal 32 simili. Timis 19h32, 7 waxtu yi tegal 32 simili. Gee 20h43, 8 waxtu yi tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yi tegal 40 simili, di so 19h28, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 8. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.